Maaleykum le jeune, maa ngi tontu bataaxal bi nga xam ne BTCS Sénégal mu ngi wax ci mujjantal bi, mu ne responsable du li nga xam ne moom nga teg sa bopp. Nee na responsable mooy li nga xam ne Yàlla moo la ko teg te mënoo ci dara. Lii nag dafa doon tontu bu nga xam ne moom daf ko doon indi ci liñ doon wax ci taxawaay bi nga xam ne yéen ndaw yi am ngeen ko ci kër yi, taxawaay bu metti bi nga xam ne charge yi bari na, yéen a ngi ñafe tey jii pour taxawal dara ci seen àddina, di projeté wu dans 40 ans lan ngeen di doon, mais aussi di war a gérer benn quotidien boo xam ne ay charge la, ay sollicitation la yu nekk ñu leen koy laaj, loo xam ne tey jii mën na nërmeel seen projet boobu nga xam ne moo ngeen am ci kanam. Sa ñëw fii dafa am lu ko jiitu loo xam ne sa borom ba mu nammee àddina bi mu am ñu ko dëkkee, dafa oo mbooleem mbindaafon yi. Gis nga géej dafa daw, jant bi dafa daw, ñeneen ñépp dañu daw. Yow la jox fit nga yëkkati sa loxo ne man dinaa doon sa kuutaay fii ci suuf. Loolu moo la indi fii le jeune, pour nga xam ko. Nga xam ne gis nga li la fi indi du mission bu ndaw, mission bu rëy la boo xam ne jàmbaar dama la ko bëgg fàttali pour que nga xam dëgg-dëgg sa dayoo. Problème yii la wër nii ak jànkuwante yi, ces petits problèmes là, mais jàmbaar demal naa ni ataaya nga naan ndox dem tëddi, du dara, yaa ko ëpp doole fuuf, parce que kala jox mission bi jox na la la nga xam ne moom ngay doxale mission bi. Ndëgëm ñun ñii rek ñu ñàkk solo ñooy ñëw fii fal benn président de la république, jox ko 6 000 milliards, jox ko mboolem jëfandiku yi, police, gendarmerie, lépp, jox ko jaww jeeg suuf seeg yépp, naka doxalal. Asam ak buur bu toll ni Yàlla, yow nga doon kuutaayam, yow le jeune, du keneen, waxuma Obama, waxuma keneen, yow laa wax, yow yaay kuutaayu borom bi ci kaw suuf, parce que képp ku taxaw ngay mbindaafoon jëmmal nga loolu, te doole ba nga xam ne moom la leen jox, moom la la jox yow. Il faut que nga xam ko nga koy doxee. Loolu dama bëgg nga digérer ko mu dugg ci sa deret, ngay dox ak moom, muy une certitude boo xam ne moo lay permettre nga avancer, parce que dafa am àddina yoo xam ne bu leerul sa bopp, bu fekkee ne ay contradiction la yoo xam ne réglé wuloo ko, doo mën a dem dàmbaar. Sa kanam dafay lëndëm, affaire yi non da nga lay njoxloo, parce que doo xam fi nga jëm. Parce que boo demee ci biti bi nga jël la nga am yëpp sotti ko ci kër gi, fuñ na la ordonnance nga daw, ku lu sollicité problème nga réglé ko. Jàmbaar kay ngay réglé sa bopp, du dem, du dem, parce que àddina tëddewul noonu, dafa am lu ko diriger loo xam ne tey jii ba jàmm Yàlla tey moo koy gouverner, muy benn logique boo xam ne foog nga am ko. Parce que gis nga Yàlla ci mbaaxam, suñu cadre de collaboration daf ko baliser, daf na la gis nga yow yaay sama jaam, waxuma la nga génn ak sa xol mu féex, mu fees dell ak ubudiye, nga bëgg a ñëw rek sa waay jaamu ma te xamoo ma, déedéet, il faut nga xam play bi, game bi naka la demee. Waaw, gis nga tisbaar bi nga xam ne moom ngay julli ak tàkkusaan bi, noo xoolal bu sa yaram tàng bëgg a def 40 rakk, man 4 rakk rek laa la ciy laaj, te 4 rakk yi nii laa ko bëgg ak nii ak nii. Bu fekkee ne defaloo ko noonu, mais du yëg si àddina noonu la demee. Le jeune xool kenn du ko diriger, arbitrage danga koy def ak sa bopp. Nga Yàlla daf ñu jox benn manuel de procédure muy Xuraan, muy lu nga xam ne tey jii gis nga àddina bi ñu nekk, ñun jullit yi ñoo waroon a téye àddina, ñoo ko waroon a gouverner. Waaye tey boo xoolee àddina, ñi nga xam ne ñooy jullit yooyu te ñoo xam ne ñoo yor manuel de procédure bi, ñoom ñoo yor li nga xam ne tey jii mooy mission sallallahu alayhi wa sallam, dañu nërmel. Ñoom ñoo nekk ci ndóol, ñoom ñoo nekk ci problème yoo xam ne tey jii ñu ngi kaajee yor seen pot di yalwaan ñi nga xam ne ñële de l'autre côté ñoom ñoo baaxal seen àddina. Te ndaxam gis nga mission bi benn la de jàmbaar, parce que gis nga kii ngay gis nii muy Elon Musk, moom ak ñeneen ñu ko niru, mooy ñi nga xam ne tey jii ñoo jëmmal li nga xam ne mooy le monde moderne, mooy ñi nga xam ne tey jii ñoo yor àddina, ñoo ko téye, mooy ay nasaraan yi yoo xam ne nee nañu soxlaatuñu Yàlla, ñoom la ñu yor, la ñu am ak la ñu xam ak jëfandiku yi leen Yàlla jox doy na leen. Xoolal li ngay gis nii mooy le mythe de Sisyphe, mooy ki nga xam ne mooy philosophie bi nga xam ne ñoom moom la ñu gëm ne àddina coono moom lañ fi nekkee, coono mooy tax ñu mën a jot li ñu mën a jot.
Moo tax Sisyphe mii ngay gis nii, xoolal xeer bu toll nii, xeer bi muy jëmmal projet yu ngand yi nga xam ne moom lay xëy chaque jour di ko fanaanoo. Manoon nga wax ni kii bay boo mu noppalu parce que li muy def nii manu ko. Déedéet, taxul mu noppalu. Da ciy dem ba keroo Yàlla jële ko fi, da ciy dem ba keroo muy am résultat, te Yàlla dina ko jox résultat, parce que Yàlla ca mission ba, comme la ma la waxoon, mooy li mu jox nit. Wa allama aadama asmaa kullaha. Si la nekk nii, moom mi nga xam ne moom tey jii jublootul boroomam, waaye moom mu ngi baaxal mbiram ndax gëm boppam, soxlaatul leneen, parce que xam na ne Yàlla pare na ci moom, xam na ne Yàlla li mu ko jox lépp lu mu soxla ci mission, ci dundinam ak objectif am yépp, Yàlla jox na ko lépp, téye na ko te moom lay doxal. Looloo tax résultat baa ngi nii. Te ndaxam déggin bii ñu ci am nii, ñun ñoo waroon a gën a dégg loolu, parce que xuraan bi nga am, Yàlla mu ngi lay jox tekkal ne la xoolal, dama la sàkk ci coono, mooy bul ut noflaay, sonnal, boo sonnee di nga jariñu. Waaye yow defoo loolu, yow sa bopp boobu da nga ko nëbb, da nga ko rey, sa bopp existé wul, xamuloo sa bopp, da nga jël yëpp dem wéer ko sa borom. Ba nga xam ne tey jii daf la jox mission, mission boobu mu jox la lépp, jox la carte de visite am, jox na la ay carte d'accès, jox na la chèque, jox na la chèque en blanc, lu la neex signal. Waaye yow nga jël yooyu yëpp def ko ci benn pot mbaa benn mbattu dem di yalwaani, parce que luñ la wax nga ne Yàlla baax na, luñ la wax nga ne bàyyi naa ko ci loxo Yàlla, mais du sotti jàmbaar. Yàlla mission bi mu la jox daf la jox li ko war a remplir yépp. Kon waroo ñëw ba tey jii ñu lay xaar pour mission bi war a dox, nga jël yépp tëj ko, tëj bureau bi, taxaw ci bunt bi ne maa ngi xaar Yàlla. Te ndax xam ca aaya ba gis nga naka Yàlla tege de ba muy wax ak sallallahu alayhi wa sallam ne ko wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa ju'i. Sa gaa yi dinaa leen nattu, nattu yooyu du dara lu dul mission bi nga nekk. Waaye bu boobaa nañu gëm ne sawaay maa nga ak ña nga xam ne ñooy muñ, wa bashiri sabirin, mooy ña nga xam ne ñoom ñooy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaye loolu bul ko firee ne non damay toog xaar Yàlla, bul ko firee ne lépp mu ngi nekk ci loxo Yàlla damay toog, bul ko firee ne non non comme suñu gars yi niñ koy waxee, fu ñu tàggee nit rek nga ne bon pexe amatul kon nañu nangu. Mais doo nit koo xam ne tu es un fataliste, bu benn affaire ñëwee nga ne non c'est fini, y a pas moyen. Déedéet, aw ma dépense, aw ma liggéey tey, sama situation dafa metti. Utuloo ci tontu, ndax tey jii nga xam dëgg-dëgg mission ba ak la la Yàlla jox nga téye ko, mais nga bàyyi loolu yëpp raaf, nga taxaw ne damay xaar ndimbalu Yàlla. Ban ndimbal ngay xaar? Ban ndimbal jàmbaar? Ban ndimbal? Gis nga Yàlla moo la gën a xam fuuf. Gis nga ba mu ñëwee di taxaw zakat, dama lay wax Quran, boo demee ba am 1 milliard, yow nga ñafe ci kàttanu borom, nga dem uti fàggu lu lew ba am 1 milliard, Yàlla nee na jëlal 25 millions, même pas 50 millions, 25 millions nga dem jaay nga jox ko azaka. Kon xanaa yow bu ma toppoon sa logique da ngay jël 1 milliard yëpp dugal. Yàlla mi la sàkk jox la, moo la wax indi la barem ne la defal noonu, te kenn du la ci mere. Parce que xam nga lu tax yow ba nga toogee di dongali, di ñafe, di am 3000, di jaay café, nekk ci boutique yi di def ambulant, am na koo xam ne jom jooju nga amoon, manoore boobu nga def, di taxaw di ñafe, di jànkoonteeg lépp mu metti, nga bàyyi sa bopp ak sa borom, ànd ak moom ba ci ndimbalam ak xéewal mu yëg la ba ci niveau bi. Am na koo xam ne mbaa ñenn ñoo xam ne say moroom lañu, fële nga leen bàyyi ñuy naan tey, di naan ataaya, di seetaan télé. Ñooñu bu ñu amul seen affaire la, c'est de leur faute. Yow dem nga ñafe ji, comme am nga, Yàlla dina la mu jël 100 millions nga jox leen jamais, parce que xam na lan mooy effort, te dafa doon koo xam ne dafa encourager effort. Kon waroo toog, amoo excuse. Doo am 100 000 francs dugal ci kër gi, déedéet. Gis nga liggéey bi, xaalis bi fa muy jóge fa nga ñoŋal ko, te xam nga ne yow mii dafa am foo war a toll, foofu ngay toll léegi nga koy faggu. Waaw, froidement nga def benn arbitrage, li nga ci war a def nga def ko ci, la ca des nga dugal ci kër gi, parce que loolu nga man. Loolu mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lépp ca moom lay jóge, ca moom lay dellu. Minka ilayka ya arhamar rahimin. Waaw waaw. Mooy la sëñ Babacar Sy, boroom xam-xam yu rëy yu sës ya lañ doon wax naan sabab lu leen te bañ a sukkandiku ci yëngu yi. Moo la jox xéewal yi. Boo demoon tey ji jàmbaar ba yor ñu ne la àddina alal ji yëpp mu ngi sa loxo, bu boobaa lu toll ni tarfatal ay ni sa bopp dina yëngu.
Doo bouger ci benn logique boo xam ne yaa ngi na jàkk ak sa borom, xamal ko ne ko xoolal lii lépp yow la. Loolu mooy affaire bi. Waaye nag waroo ko def toog ne non léegi dafa tuma dara, damay xaar borom bi. Waaye gis nga ñu dalal suñu xel ci benn affaire, ki nga xam ne moo ñu commissionné te ñu nangu responsabilité boobu, jox nañu lu mat. Mais joxin boobu aussi dafa laaj ñu teg ko ci benn cadre boo xam ne xam-xam moo koy diriger. Bu ko defee du ñu dugg ci loo xam ne jàmbaar gaalum la ñuy yóbbu. Ziar naa la le jeune.
سلمت من الأهداء